Ma ñëwoon tamit pour jukki leen tamit suñu programme bi ñu bëgg yóbbu Assemblée nationale. Di leen fàttali ne am nañ plus de 70 projets de loi yoo xam dañ ko bëgg yóbbu biir Assemblée nationale pour mën a représenter Sénégalais foofu noonu. Tey bu ñuy jël mooy maanaam mbiru énergie, maanaam mooy lépp li jëm maanaam ci mbiru Sénélec, ci mbiru courant, mbiru woyofal. Dañoo amoon benn projet de loi boo xam dañ ko bëggoon yóbbu Assemblée nationale pour ñu mën a auditer benn Sénélec. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne que Sénélec de 2007 ba léegi am na ay njiixi njaax yoo xam ne maanaam am na ci ay enquêtes yu fa génn, te ba léegi état yi fi ñëw bëgguñ koo laal. Nag am na fi ñoo xamante ne nekkoon nañ fi ay directeur Sénélec, nekkoon fi ay ministre de l'énergie, nekkoon ci ay caaxaan yoo xam ne dañu doon sax couper courant bi ba pour lekk maanaam mën a jaay ay nu mu tuddati, ay groupe électrogène. Ñoom seen bopp ñoo doon importer groupe électrogène yi, ñëw di ko jaay ba nu ñu amee xaalis. Loolu audit la boo xam ne daf ñu ñor ñun les nationalistes. Beneen bi tamit maanaam dañuy auditer maanaam woyofal. Nag woyofal dañu koo naxee. Woyofal naxe mbaay la boo xam ne ñun ñëpp léegi xam nañ ne naxe mbaay la. Woyofal bu muy soog a door, dañoo gëm ne maanaam kilowatt bi lii lay jar. Ñu dem ba ci biir, ñu naan la ay da ngay am première tranche, deuxième tranche, troisième tranche. Loolu yëpp maanaam sàcc la, te sàcc boobu lenn kese moo ko waral, mooy maanaam ñàkk état boo xam dafa yërëm askan bi. Nag état su yërëmee askan bi, day fexe maanaam li nga xam dañu woote ne maanaam day ñëw pour woyofal suñu dund, ñu fexe contrôler ko ba nga xam day war suñu dund. Da ngay toog maanaam jël sa woyofal, mënoon nga toog presque par 3 jours ngay fay 5000. Loolu sénégalais bi antanu ko, muy ki am xaalis at ko amul xaalis. Ñëpp soo duggee ci koñ yi, da ngay dégg compteur yi di riir, di riir, di riir, parce que chaque 2 jours soo dugalee 10 000, daanaka dem na. Te loolu maanaam sàcc la, suñu waxante dëgg te Yàlla tax, te il faut ñu auditer ko, te bokk na ci projet de loi yoo xam dañ ko bëgg yóbbu Assemblée nationale. Beneen bi tamit mooy maanaam énergie solaire bi, maanaam mooy naaj bi nga xam ne Yàlla daf ñu ko may 12 mois sur 12. Ñun rek ñooy dëkk boo xam ne am nañu naaj 12 mois sur 12, ñu ne ñuy doo leen utiliser maanaam électrification solaire. Soo demee dëkk yi nga xam sax ay dëkku sedd la, dañuy koj naaj bi pour mën a dundee électrification solaire. Mais ñun suñu état dañu ne doo leen ko def, parce que maanaam kenn permettre leen ko, dañ leen di forcer ngeen fay Senelec. Bu doon dañ ko forcer société yi, dañ ko forcer entreprise yi, dañ ko forcer maanaam bërëb liggéeykaay yi mag yi, man loolu d'accord naa ko. Mais ku nekk yaa xam sa sutura bopp, ku nekk yaa xam lu ne sa poche, ku nekk yaa xam noo yore sa njaboot. Donc il est hors de question que ñu imposer ñu naan doo leen jël ci naaj bi, te naaj bi la ñu Yàlla jagleel. Lenn lu wóor ba wóor mooy aussi tamit nañ audité te maanaam facturation bi nga xam tamit maanaam day jóge tamit ci Senelec, parce que facturation la boo xamante ne dañu koy imposer, te soo ko deful tamit ñu couper sa compteur ba nga xam ne da ngay ñàkk pexe tamit def ko. Nga jóge si tamit maanaam ñu dem tam ci Sen'Eau. Sen'Eau société la boo xamante ne mooy gérer suñu ndox, ay tubaab ñoo ko yor, ñëw imposer ñu. Mën nga toog benn moment di fay lu normal, nga jékki-jékki rek ñu doubler sa facture, tripler ko. Loolu nag dafa nekk ay projet de loi yoo xam dafa important si ñun les nationalistes. Nag yërëm askan bi kese kese moo ñu tax a jug, te li ñuy may ndam ci loolu mooy si ndox bi wàññeeku normal, courant bi wàññeeku normal, woyofal bi tam maanaam nekk loo xam maanaam day nekk luy woyof si ñun normal. Il faut ñu dem ba Assemblée nationale mën ko fa auditer. Di leen rappeler tamit suñu bulletin moo nekk nii, mooy vert blanc bi at xobu nebedaay bi, xobu moringa bi, xobu sab-sab bi, les nationalistes.